Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi kute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kàddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. Benn waxtu moo jot, bisimila ci xibaar. Fas yéene ko door rek tournée économique bi njiitu réew mi président Macky Sall di daal di nag amal ci yenn ci ay diwaan mim réew. Kaffrine la daal di jëm bésu ko tey jile, étape bu njëkk mu daal di fay nag fas yéene dalal ab l'hôpital. Seen i jafe-jafe daal nañ koy rek fësal. Ndorteelu xibaar yi dinañ ci daal di jokkoo jeeg suñu naataango kii di Adja Awa Thiaw. Dinañu wax itam jëme ci boobule tournée, lu mu daal di nag wundu du dara lu dul wàllu nag politique, dajalewaat ay troubam moom président Macky Sall, bu ko defee daal di waajal élection locale yi. Njàngatu taskatu xibaar bi nekk itam ab formateur, waaye itam xam-xamam màcc ci gëstu politique, dinañ ko daal di teewlu ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu wax jëme ci maître Abdoulaye Wade mi daal di nag màggal lu war a toll nag ci 95 at yi mu daal di nag amee. Bésik tey gi lañ ko daal di nag jagleel. Wax itam jëme ci wàllu santé ak feebaru mbas mi, 35 ci ay cas yu bees daal di nañ koy rek nemmeeku, 24 ci ay cas communautaire. Doxub ñaxtu pacifique bi nga xam ne nag askan wa fare nag ca Congo daal di féete Sénégal daal nañ koy rek amal ngir daal di ñaawlu seen naataango googu di Lotali Moole, gannaaw bañ ko daal di nag faate. Bëgguñu li ni mel daal di nag répété waat. Ñu ngi sàkku itam justice ñu daal di ko ci nag amal. Coow li aju nag ci mbirum góor jigéen yi ba tey ñu daal di ci addu. Kii nga xam ne nag mooy Imam Makhtar Ndiaye daal di nag gis ne faaw ñu daal di fexe nag joxar bi baaraam ña nga xam ne fa la yëf yi daal di nag bàyyi ko. Li aju nag ci sujet bi ñu daal di nag def jëme ko ci wàllu woowu ci élèves yi waajal seen i nag baccalauréat, ñaawlu la ko daal di nag def moom ak nag way juru parents d'élèves yi ñoo ciy daal di nag bokk gis-gis. Nee ñu li ni mel dinañ ko daal di jébaane, jël ci seen i responsabilité. Ab ndaje sax dinañ ko ca daal di nag woote ci kanam, ñu daal di ciy jukki. Dinañ ci toftal yeneen i xibaar, wàllu tàggat yaram ak final bi ci choc Sénégal di daale ak Mozambique. Àdduna wërngal këpp nag ñuy xaarandi nag li aju ci wàllu Ligue des champions, Manchester City di laaleeg Chelsea ci 19h lay daal di nag doon. Buñ ca noppee, revue de presse bi ak Adja Ndeye Marème Ndiaye. Assane Thioune moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ni leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ñu dem nag ba Kaffrine, foo la njiitu réew mi war nag ganese ci tournée économique am. Adja Awa Thiaw moo ñu fa teewal. Ajaratu Awa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama.
Waaw, mu mel ni njiitu réew mi fas yéene gane foofu tey jile.
Fi mu ne de ñu ngi ko fi xaar ba tey. Ki nga xam ne si moom moo nekk président Macky Sall, ci ngoon gi nag lañ koy xaar fi nga xam ne si moom moo nekk Kaffrine ngir mu daloo l'hôpital bi nga xam ne si moom lañu gisee Thierno Birahim Ndaw. Mu nekk nag bërëbu fajukaay boo xamee ne si nag hôpital de niveau 2 la nekk nag, boo xamee ne si bu maxtaare la jamono ji ñu toll. Hôpital boobu nag am na li ñu naan capacité d'accueil bu 150 lal, waaye itam ak ay équipement yoo xamee ne si jamono yi yu dëppoo ak jamono lañ, yoo xam ne si def nañ ci 20 milliards ci suñu xaalis. Kon nag lépp loo xamee ne si nekk na tawfeex, naam ay commodité rek am na ci biir. Ak hôpital bi nga xam ne si Kaffrine dana ko daloo tey, dana tax su boobaa lépp loo xamee ne si nekkoon na ay urgence médicale ak chirurgicale yi nga xamee ne si daf ko daan jéggaane di ko référé fu mel ni Kaolack wala Touba wala Ndakaaru, léegi dina yem fii. Loolu nag dina wàññi bu baax a baax njeete li nga xam ne si daan na am ci li nga xam ne moom moo nekk ay évacuation. L'hôpital bi itam daloo bi ñu koy daloo dina tax itam ñu wàññi bu baax a baax ñi nga xamee ne si dañoo nekkoon ay jigéen yu daan mucc ci seen biir kër yi, ndaxte bu ñu seetaatee taux bi nga xam ne si moo di mucc ci seen biir kër yi dafa daal di yéeg lool ci diwaan bi, rawatina nag ci département bu mel ni Malem Hodar, ndax làqatu boo xamee ne si làqatu na ko woon. Président de la République su paree itam dana dem daloo yoon wi nga xam ne si moo dox diggante Kaffrine ak Nganda. Diggante Kaffrine ak Nganda nag mu nekk yoon woo xamee ne si 30 kilomètre ak 5 la woon, nekkoon yoonu rang-rang boo xamee ne si dafa metti woon lool lool lool, ba tax na askan wi nga xam ne si nag jekk ñoo fi nekk dafa nekkoon seenu doléance, maanaam bëgg-bëgg boo xamee ne si yàgg nañ ko joytu boobaak léegi mën nañu ay ati ati atani nii. Ndax su ko defee kat dina laqati bu baax a baax Nganda ak dëkk yi nga xamee ne si ñoom ñoo ko wër. Daanaka président de la République Macky Sall egseegul, waaye nag seetlu nañ fii nga xam ne si moo nekk Kaffrine day responsable politique yi fépp foo romb rek ña ngay jongante jongante bu metti boo xamee ne si kenn ku ci nekk yaa ngi seet di natt sa doole fan la toll ak li nga xam ne si moom moo nekk sa mbooloo. Loolu daal lañ seetloogum naam tàngaay bi nag metti na lool.
Waaye teewul kenn ku ci nekk yaa ngi nàmm daanaka daas fanaanal di wan sa mbooloo ki nga xamee ne si moom moo nekk njiitum réew mi ci tournée bi nga xamee ne si mi ngi koy def fii ci Kaffrine. Awa Thiaw la woon fii ci biir Ndoukoumane pour Sud FM.
Jaajëfal ko bu baax, Awa Thiaw ca Ndoukoumane. Ñu daal di toxu dem Kédougou. Foofu itam bu fa noppee fa la jëm ak Tambacounda moom jiitu réew mi. Syndicat médecin yu Sénégal nag daal di jàpp ne leneen moo gën rek doon priorité te ñi nga xam ne nag ñooy spécialiste wo ci ca war rek liggéey. SAMES di ci yëkkati ay nag kàddu ci nekk hôpitaux yi nga xam ne jamono ji ñu ci bari ñu ngi ci sukuraat. Dañ ciy teewlu secrétaire général bu SAMES, docteur Yéri Camara, ak Mame Diarra Da Silva.
Benn hôpital mënul ubbi ci bés bi rek commencé fonctionner loo service am yëpp. Donc day ubbi commencé au fur et à mesure yenn services yi commencé ndànk-ndànk, ñuy def consultation externe, après ñuy commencé di gis, di opérer ndànk-ndànk, di hospitaliser ba nga xam ne service yëpp ubbi. Donc noonu hôpitaux yëpp noonu la ñuy doxee. Te tamit nag yooyu bu ñuy commencé di fonctionner, dina am ay bërëb yoo xam ne dañ leen di jàppale, mooy informatique bi, mooy comptabilité, mooy médicament yeeg yooyu yëpp. Donc hôpitaux yi moom li ñu ci xam, xam nañ ne maanaam seen niveau finition avancé na trop. Donc hôpitaux yu mën a commencé lañ, waaye li gën a central yi nga xam ne war nañ ko gën a góorgóorlu, parce que loolu moom moo mën a gàllankoor commencé fonctionner hôpitaux yi, moom mooy ressources humaines yi, maanaam fexe ba nga xam ne spécialistes yi nekk sur place, te spécialistes yi nekk sur place tamit ñu nekk leen teg leen ci ay conditions yu baax, parce que yooyu ay dëkk yoo xam ne la logement yi dañ fa metti te conditions yëpp yenn saa yi du réunir. Donc ñooñu dañ leen war a def ci ay conditions yu baax pour que ku jugee sa fi nga nekkoon ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a accessible, seen climat bi gën a clément, ñu dem foofu ñu mën fa toog. Bu ñu toogee as diir nag ñu mën leen remplacer ak ñeneen. Loolu moom mooy tax chaque fois spécialiste yi nangu di fa dem. Mën nañ ne hôpital Sénégal yëpp amul benn bu ci ñàkk problème. Problème yi nag dañuy gën a magante. Am nañ ay hôpitaux yoo xam ne bi ñu leen tabaxee temps indépendance lañ. Am nañ ay matériels yu bari yoo xam ne dañu démodé. Am na matériels yoo xam ne dañuy tomber en panne, réparation bi manqué. Am na yoo xam ne tamit ñi fa war a liggéey nekkuñu fa. Donc loolu lépp nguur gi xam nañ ko, c'est pourquoi ñu def benn plan d'investissement. Donc gis ngeen coow li am hôpital de Saint-Louis, hôpital Ziguinchor ak yeneen hôpitaux parce que ñàkk matériel. Donc loolu lépp war nañ ci mën a jug taxaw ba nga xam ne loolu foo mënti dem rek am ay faj bu mucc ayib.
Ñu tuddee ko tournée économique bu njiitu réew mi foofee ca Kaffrine. Étape bu njëkk googule nag, cib jàngat la ca rot mooy mbir mi politique rek ko daal di nag lal, def mobilisation troupe, delloosiwaat ñamu daal di nag am, waaye fexe waajal li nga xam ne mooy élection locale yi. Njàngatu Ibrahima Bakhoum mi jàppale nag kujje gi ñëw rek war a indi tontu ci li ni mel. Ñu déglu kàddu yi Ibrahima Bakhoum.
Man de xaw ma luñ ci nëbb lan la. Moom nee na leen dafay dem tournée économique, ensuite inauguré waale ay loo xam ne ji Sénégalais yi soxla nañ ko, mooy ay hôpital yu mel noonu. Mu ordonné moom fu mu dem fu ne ña fa nekk ay responsable ci gox ba, nu ñu mën a def ba wooy ay nit dajale leen, nañ ko def, génn xaalis, fayal la transport, fayal la séjour, lu ci mun di xam moom daal nañ leen indi rek, wane ne ji war na président bi man su may nit a ngi nii. Mu ordonné yow li ngay ooy say nit duñ say nit, da nga leen jox xaalis ñu ñëw. Ban xaalis nga leen jox, foo jëlee xaalis bi sax beneen affaire la, waxaguñu. Léegi nag loolu bu fekkee am na, président moom fu muy dem fu ne loolu lay àndal. Te it du gan fii 2012 Macky Sall bi mu njëkkee ñëw leen ci président mu ngi soog a falu, li mu njëkk a def dem defi ay conseil des ministres décentralisé, loolu lañu ko doon ooyee. Mais loolu mobilisation politique encore que soxlaatu ko woon sax, parce que jamono yooyu mu nekk noonu mu ngi soog a ñëw, moo yore yi fii, mooy moo président bu bees bi. Loolu moom loolu jarul woon sax kii, waaye nag fekkoon na xamoon na ne am nañu luy waaj a ñëw muy ay élection locale, il fallait bien que mu waajal ko. Donc loolu waajal ko, defal ko ay nitam, defal ko ay partenaires, te boole ci feeñaale ci. Loolu mooy benn. Beneen bi di nekk ne ji il faut ñu sotti fàttaliku ne loolu moom njëkkewu ko fii. Président Abdou Diouf daf ko doon def, Abdoulaye Wade def na ko. Président Abdou Diouf la mu doon def mooy bu ñu nee élection ngi ay di jub si ak ba mu mun doon 3 semaine wala yu mel noonu mu jiitu def ay campagne ci biir, def du ko ooyee campagne, tournée économique ci biir tournée économique, fenn fu nekk mu taxaw wax li muy wax, di ko diggee li muy diggee. Waaye nag ñamu fay bàyyi fàttalikuwaale ne ah président kat ñëwoon na fi démb, woto baa ngi ñëw, kon ñun nañ ci def li ñu ci war a def. Loolu tamit loolu la, loolu da ciy bokk.
Bokk moom mooy doon suñu ganu nag xibaar. Ñu daal di wax ci maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne tey jii lay daal di nag màggal ci samedi bi 29 weeru mai. Lii di nag anniversaire am, mu yemook nag 95 at mu daal di koy nag amee, moom mi nga xam ne moo fi samp parti boobu di Parti démocratique sénégalais, PDS. Mu ngi juddu nag ci 29 mai 1926 foofee ca Kébémer. Ñu koy ñaanal rek mu daal di gudd.
Gudd aw fan. Ñu desandi ci loi amnistie bi nga xam ne nag daal nañ koy laam-laame fan yi ñu génne, aju nag rawatina leader politique yi, ci lu aju nag ci condamnation yi ci mel ni Karim Wade ak kii di Khalifa Ababacar Sall mi ñuy war rek dellu si waat ci géopolitique bi. Forum Justiciable ñoom daal nañ ci rek àddu. La ñu daal di nag yëgle mooy yoon la bu ko defee ak dal mën in dellu si waat ci pencuk politique gi. Ñu jàpp ne nag boobu la xeetu nag doxalin bu société civile bi ko daal di nag jàngat, jàpp na ne dina mën a rek ànd ak yenn ci article yi ñuy rek jota rek daal di rëdd, bu ko defee matuwaay yi ca war ñu daal di koy jël. Kii di juriste Babacar Ba, président Forum Justiciable, di ci indi ay leeral ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Dañu def benn contribution ci loi amnistie bi nga xam ne ni boobu ba léegi ñoo ngi koy wax pour mun a permettre yenn ci acteurs politiques yi nga xamee ni tey, ku ci mel ni Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu mën a ñëwaat dans le jeu politique, mën a retrouver waat seen droit civil et politique pour mën a participer ci élection yi nga xam ne ci lañ jublu. Donc loolu également, bu ñu ko defee avec loi amnistie boobu, dina permettre ñu décrisper li nga xam te moom mooy espace politique bi, pour mën a permettre aat képp kuy acteur politique, surtout comme ñi ma tudd léegi, Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu mën a ñëwaat ci jeu politique bi. Loolu nag, pour mu am, hormis en tout cas peut-être la modification des articles L31 ak L32 ci code électoral bi, loolu pour mu mën a nekk, il faudrait que ñu adopte li ñuy wax une loi d'amnistie. Donc il faut forcément mu am amnistie, hormis, comme ni ma ko waxee, modification article L31 ak L32, pour que ñoom ñu mën a ñëwaat ci langue politique bi. Donc loolu la Forum du Justiciable xam. Donc ñu ne ñun nañu anticiper, ñu def benn contribution wax su boobaa loi boobu naka lañ koy tëggee, yan article ñoo ci war a nekk, naka la ñuy tëggee exposé des motifs bi. Donc loolu moo waral suñu contribution bi. Donc en tout cas, pour permettre ñu yombalal liggéey bi nga xam tey moom mooy les législateurs, les partis politiques, les parties prenantes, pour que ñu mën a gaawal loi amnistie boobu, mën ko yombalal ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ci war a liggéey, pour permettre acteurs politiques yooyu ñu mën a ñëwaat ci jeu politique bi. Loolu moo ëmb suñu contribution bi.
Sud FM.
Santé ak juróomeelu congrès bu Saly Portudal, association sénégalaise ñi yëngu ci wàllu nag kinésithérapie ak rééducateurs yi ñoo ko daal di nag séq. Ñu daal di nag sàkku ab plan carrière ci seen nag liggéey, waaye itam defal leen la ñuy wax reclassement fa ñuy jaaree yëpp, ñu daal di koy nag matale. Sàkku nañu itam ab école goo xam ne dafay dem ba tolluwaay bi ñuy wax doctorat. Ñuy sàkku itam ak arrêté bi nga xam ne lépp loo xam ne jafe-jafe la ci seeni nag métier moomu da koy daal di joyanti. Docteur Cheikh Seck nekk président association kinésithérapeute yi ak rééducateurs yi, ñu déglu ko ak Moustapha Sall.
Mat na 20 branches. Dafa am loo xam ne aussi dafa am lu ñuy wax plan de carrière, c'est-à-dire nit ñi seen i jàng dina dem ba doctorat. Mais gis nañ ni fii au Sénégal, xëñ na chaire bi nu waroon ubbi à l'université, pour mu mën a am, il faut nga am deux professeurs titulaires. Te moo tax ñu ngi saluer, am nañ kenn koo xam ni fan yi ñu di ko féliciter. D'ailleurs suba dina ñëw fi def présentation, muy premier professeur agrégé en médecine physique du sénégalais. Bu ñu ci amaatee ñaar rek, defe naa ni dina am lu bëri loo xam ne dina ko mën a régler ci domaine de rééducation ak réadaptation. Tey jii ñuy ñaan le chef de l'État, xëj na def nañ ay effort, ñu gën ko yokk. Gis nañ ni aussi ci nu mu teeti développement wu physiothérapie, plan de carrière mi ngi ci. Ñu ngi saluer, peut-être signé nañ décret bi, mais décret bi dafa am benn arrêté aussi boo xam ne bu ñu war a signé, ministre de la santé moo ko war a jël. Mu fexee ba arrêté boobu, comme ni ñu fekk perte nañ ay 9 ans, 10 ans, ñu bañ ñu tardeelaat ci loolu, parce que mbirum jàng du mbirum nombre d'années. Contenu programme bi ngay jàng la moo ci am solo. Contenu programme boobu, boo demoon Europe tey jii, sama diplôme bu ma ko yóbboo, dan naan ñu lan mooy seen programme. Bu ñu xoolee programme bi, gis ban niveau la tollal foofu, donc dañ lay classé foofu. Mais fii dañuy wax waxu année. Mën nga toog 2 ans di jàng, te la ngay jàng du am njëriñal la nga xam ni moom la sur le plan international moom la ñu validé. Dañ nekk ci cadre OAS, ñu validé système licence, master, doctorat. Nañu fexe ba nit ñi mën na ko am. Comme université yi aussi ñu ngi ñuy faciliter pour ubbi école doctorale, mën ñu accueillir. Ñun aussi, ñun nga xam ni amoon nañ master yi, dinañ mën a dem pour au lieu ñu dem à l'étranger, au moins ñu mën a ubbi école doctorale yooyu, ñu mën ko def ci université yi. Ça évitera nit ñi dem à l'étranger. En même temps ñu mën a yokk ñi nga xam ni mën nañu def loolu. Tey nag kiné yi bëriwul, presque ay 70 lañ nekk en activité, et il est impératif que nit ñi mën a yokk formation bi. Te tey jii pour loolu mën a am, il faut que ñu ubbi concours yi. Te am na 3 at a ngi nii, du kinésie rek, domaine yu bëri muy anesthésie, réanimation ak yooyu yëpp ubbi nu concours yi. Donc bu nu mënee ubbi concours yi, dina permettre. Dama déggoon chef de l'État muy wax dafay créer ay emploi. Defe naa ni jeunes yi nekk à l'université ou dans d'autres sections wala ci école am seen bac.
Tey jii am nañ possibilité ñu former leen ci domaine bëri, parce que domaine bi nu nekk rek am na plusieurs corps, appareillage mi ngi ci.
Ñu daal di wax ci Covid 19 bi, feebaru mbas mi ba tey jógu fii. 35 wàllante diggante démb ak tey daal nañ koy rek nemmeeku di cas positif ci 1932 yi ñu daal di nag testé. Ñu daal di gis ne 24 yi ay transmission communautaire la, 18 yi rek fii ci Ndakaaru la, juróom benn yeneen yi ci région yi lay ci mel ni Thiès, Matam ak diwaanu Louga. Am na 40 ci ay patients yi ñu daal di nag testé ne daal faj nañ leen ba ñu daal di wér. Juróom benn cas grave, 22 220 ci ay patients yi nekk ci traitement jamono jile. Ñi jot a ñàkku nag Sénégal gi yëpp bañ koo xayma war na toll rek ci 448 000 yi tegal 876 benn, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi bàyyi ko kon ci ministère santé. Saint-Louis la ñu jëm, situation yàqute bu doy waar la ñu nemmeeku ci tabax bi nga xam ne moo dalal tribunal grande instance. Liggéeykat ya fa nekkee nag tàmbalee nekk ci ab njàqare, tiit nañu lool ci seen wàllu sécurité, ndax barab boobu mën na daanu saa su ne. Liggéeykat yooyu nag di ci artu autorités yi ngir ñu daal di cay jóg laata musiba di tàbbi foofu ca palais de justice bu diwaanu Saint-Louis. Yves Tendeng.
Tiitaange ak njàkkare la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ni ñooy liggéey ci biir palais de justice bu Ndar, te daanaka ay at a ngi ni ñuy dund lu ni mel. Loolu le bokk na ci li ko waral moo di rek màggetaayu tabax bi nga xamee ni mën naa màbb seen kaw. Kii di maître Tanor Diamé mi nga xamee ni greffier la ci biir tribunal bile, moo yore itam wàllum relation extérieure ci biir kuréel bi ëmb ñay liggéey ci wàllum justice fii ci Ndar.
Waaw, loolu moom je pense que dañ koy ñaawlu, parce que waxoon nañ ko fi ay si 2019, waxoon nañ ko fi, tey tamit ñu ngi toogaat di ko fi wax. Bâtiment bi nga xam ne foofu la palais de justice de Saint-Louis nekk, bâtiment bu doy waar la, bâtiment la boo xam ne saa su nekk mën na daanu.
Muy mbir bi waral tey ji moom ak ay naataangoom di ñaax nguur gi ngir mu accélérer liggéeyu tabaxum palais de justice bu bees bu Ndar.
Ñu ngi ñaan état bi mu dimbale ñu ngir Yàlla. Travaux yi nga xam ne moom la ñuy def ci palais de justice bu bees bi te ba léegi yeggagul, nañu dimbale ñu yeggali ko. Parce que tey jii nag sonn nañu, situation bu ñuy dund métti na. Waaw, suñu xel dalul, suñu xel dalul, parce que yow sa bopp sax mën nga constater que état bâtiment bi ni mu mel. Voilà, ñu ngi ñaan nguur gi mu jàppale ñu su loolu, parce que ay nit yoo leen jëlee jox leen bu rafet la.
Tey jii moom ak i moromam li ñuy laaj moo di rek kañ la palais de justice bu bees bi di pare, bu ko defee ñu mën tàggoog tiitaange bi ñuy dund saa su ne ci biir seeni bërëbu liggéeyukaay. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Ñu daal di nag wax ci li aju ci doxub ñaxtu pacifique bu askan wa fare nag wala wa dëkki Congo te fare fii ci Sénégal daal di am gannaaw ba ñu agressé ba daal di faat seeni naataango Lotali Mole ay bés bi ñu génne. Ci loolu nag ca Patte d'Oie ba mu daal di amee fa la ñu daal di nag wàcc ay naataangoom foofa ca Grand Yoff ngir daal di sàkku nag justice ñu daal di koy def ci mbir moom ay société kali.
Tiis ak nakar mooy li gënoon a fës ci xar kanam yi foofee nga xamante ni ñenn ñi ñoom dañu doon bàyyi seen rongoñ yi di wadd noonee. Ñu sol ñoom ñëpp lu weex, yile congolais ak it ay sénégalais ñooy sàkku yoon def liggéeyam ci génnub àdduna kii di Lotali Molé.
Ñu ñaan nag gouvernement bi mu xam ne lii daf ko warul fooye, parce que diggante ñaari réew la te ñaari réew yooyu benn la. Nu congolais yi baree fii, noonu la sénégalais yi ëppee Congo. Kon tey lu ñu gën a soxla mooy justice bi taxaw. Moo tax ñu ngi wax autorité sénégalais yi nañuy jàppale boo justice am, parce que mënul nekk nit defuloo dara nga ñëw fekk ko foofu rey ko pour la nga xam ni justice jël mesure yu nécessaire.
Et nous demandons tous justice pour notre compatriote Lotali Molé qui a été lâchement agressé.
Ñu agressé ko ba noppi faat ko ci suufu immeuble bi mu dëkkoon. Bile jéeya Amadou Sow mënu kaa wannaasu, moom mi nekk seen waajur fii ci Sénégal daanaka atum 2016 ba nëga nii.
Ñàkk nañu suñu doom, du Congo rek moo ñàkk, Sénégal aussi moo ñàkk, parce que fii la nekkoon. Fu ñu taxaw fii tey, fii lañ ko faagande. Loolu daf ñu métti, métti nañu trop. Du yoon xale bu ndaw jóge di ñibbi këram, benn waay taxaw fale ñëw rey ko noonu rek.
Yàq àddunam ñu nga xam ni lu mooy wax des personnes inutiles, ah, ñoo nga xam ne amuñ benn njëriñ, ñu rey ñoo nga xam ne am nañu njëriñ. Loolu dañ ko war a seetaat.
Ci ni agression yi tare ci jamono ji, Amadou Sow ak Jacques Gomis nga xamante ni moo sabab bile marche ñooy woo autorité yi ñu bàyyi xel ci ñàkkum kaarange gi nekkee ci boobee diwaan.
État bi na jël mesure nécessaire. Il faut ñu créer ay assises yoo nga xam ni si wàllu agression bi. Tey koo wax amul benn quartier bu amul tey agression. Neexul nag boo neexul tey amul kenn kuy dox mu wóor na que tu es en sécurité.
Sécurité du histoire wu état bi rek, sécurité ñun ñëpp la, parce que noonu rek nañu mun def pour insécurité bi wàññeeku suñu gox.
Xam nga dafa jaaduwul tey ngay génn sa kër, wóoru la sooy duggaat sa kër, est-ce que amul keneen ko nga xam ne mu ngi taxaw foofu pour rey la. Insécurité bi dafa ëpp.
Lu ci mënti am, néewub étudiante bi di Lotali Molé mu ngi ca morgue ba ci jamono joo xamante ni ñu ngi xaar waajur yi ñëw ci lu yàggul dara fii ci Sénégal ngir ñu mën kaa yóbbu ca Brazzaville.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci réaction yi nga xam ne mu ngi gën nag di fës gannaaw njàng mi ci épreuve anglais yi ñu doon joxe ci examen bac blanc ca Tëngéej ak sujet ba ñu joxe te rek di fësal wàllu góor jigéen yi, muy mbir mu garaaw bi nga xam ne ñi yëngu ci wàllu diine ñaawlu nañ ko. Imam bu grande mosquée bu Liberté 6 di sàkku ci état bi mu daal di fexe école yi ñu daal di leen nag génne ci promotion li aju ci wàllu góor jigéen yi. Ñu teewlu imam Makhtar Ndiaye, imam bu grande mosquée bu Liberté 6 ak Adja Ndeye Marème.
Dañu war a moytu ci suñu école yi di jox suñu doom yi wala di leen jàngal ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafay jeng jëm ci wàllu homosexualité. Ndax boo xoolee vocation première école mooy yar, waaye du yàq gune, du pervertir. Suñu doom yi dañ leen di yóbbu tey ci école yi pour ñu jox leen éducation bu baax, éducation boo xam ne dafay conforme, dëppoo ak sunu ay ngëm-ngëm, dëppoo ak sunu ay réalité. Ba tax na kon nanu soreel école yi jëf yu nu mel, rawatina tey histoire promotion LGBT, dañ ko soreel sunu ndaw ñi. Ñun ay way ngëm lañu. Sénégal ñi fi nekk ñëpp pratiquement ay croyants lañu, te boo xoolee sunu religion révélée yépp, ñoom ñëpp ànd condamné à l'unanimité li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi, muy l'homosexualité. Ndax lii di homosexualité ci wàllu diine dafa nekk ñaawteef boo xam ne bu jéggi dayo la, nekk pratique contre nature boo xam ne dafay rey dignité doomu aadama ak honneur am. Dafa nekk pratique contre nature boo xam ni dafay yóbbe nit ki sax ci mabbal personnalité am, yóbbe ko sax ci bàyyi ma, ndax lii jëfi bàyyi ma la. Kon jëf ju ñaaw la ba jéggi dayoo. Te boo visité histoire u l'islam, day gis ni nitu yonent Yàlla Luut alayhi salaam, ñaawteef gu mel nii moo taxoon Yàlla anéantir leen, effacer leen ci kaw suuf, duma leen ay duma yu tar. Te duma yooyu nag dañ ci war a jàngat ñaari mbir. Benn, merum Yàlla moo wàcc seen kaw. Ñaareel bi tam, loolu benn leçon avertissement la bu Yàlla lancé bépp xeet ci kaw suuf boo xam ne yaa ngi cautionné wala di dépénaliser jëf ju ñaaw ji di homosexualité. Kon nag wax dëgg Yàlla, nanu dimbale sunu ndaw ñi, épargner leen mbir yi ci école yi, bañ di leen jox ay épreuve wala leen enseigner ay matières yoo xam ne dafay màcc jëmale ci lu nu mel nii.
Coow loolu sax aju ci texte boobu ñu jox élèves yi, laaj leen ci ay laaj jëm ci mbirum nag góor jigéen yooyu. Union nationale bi ëmb parents d'élèves ak étudiants yu Sénégal mer ba futtu lañ ci daal di nag def. Ne ñu daal bu mu gën a gaawee ci week-end bi dinañu amal ab ndaje, saisir autorités yi, fexe itam ñu daal di indi leeral ci li ni mel. Abdoulaye Fane nekk président Union nationale parents d'élèves yi, ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Lan moo ko waral? Loolu lañ def comme ñun philosophie mooy dara bu amee il faut ñu dal di teey ne tekk, déglu fu mu jógee, xam lan moo ko waral. Loolu lañ def depuis bërki démb, parce que actuellement fi may waxee yow maa ngi nii Ouagadougou ci benn international des parents d'élèves bu ñuy organisé. Biñ ko déggee waxtaan nañ ci ba ci week-end bi incha Allah dinañu waxtaan suñu biir bu altina ñu dal di def ay lettres pour autorités yi ñu war nu mën a wax lu waral lii, parce que man mën nañu comprendre benn sujet, même examen blanc la, ñu dal di jëw ak ay ab professeur dal di koy proposer, mu jaar ci commission yéeg ba ci kaw kuréel bi ñuy wax IA dal di koy valider ba ñu dal di koy ñëw ci, te kenn du seetlu ne am na ay incidence ci gune yi. Donc loolu dañ koy ñaawlu, dañ ci xaw a tey xel, parce que bu ngeen ko seetloo weer yi passé am na benn jotaay bu amoon Saly ba ñëpp dal di koy vraiment ñaawlu. Léegi dafay mel ni dafa mel ni genre suite logique la, te am na ñu ko waxoon mbir yi dafa di mel ni bu jaaree ci bunt nga tëj bunt bi mu dal di dugg ci fenêtre ci palanteer. Donc ñun dañu jàppe ne rek ñun on sera vigilant, te bu boobaa dinañ jël ay décision, bind ñu war a bind, dinañ bind ministre bi, bind autorité yëpp pour dal di leen wax ak organisation internationale yi, parce que aussi am na yenn réew yoo xam ne yi dañu am seen i caada, seen i valeur yoo xam ne Dafa méngoowul ak suñu yof. Et aussi di invité aussi waajuru ndongo yi ñu dugg ci association parents d'élèves yi. C'est très important, Mame Diarra, dans la mesure où dafa yomb trop, chaque fois bu question posé woon rek, réseaux sociaux yi li ma leen di woowee sax ak yeneen ak yeneen di dal di diingat ak a wax. Te yow sa doom mu nga ci école ba, xamuloo, doo ñëw sax di vérifier ci ay cahier li ñu bind ak lañ ko jàngal. Donc loolu lañ doon wax daal. Week-end bi daal dinañ réunir, jël ay une position pour que véritablement lu mel nii ñu mën a xam fa mu kiiwee, te di wax nag bu mu amati. Te lii bu fekkee dafa nar a amati, dinañu dégg ñun waajur ndongo yi.
Ñu daal di desandi ci wàllu woowu sax, ndax ca Oussouye moom ñu yëngu ci wàllu diine l'islam ñëpp daal di nag wàcc amal ab doxub ñaxtu. Ay téeméeri téeméer ci ay jullit daal di dox ba préfecture, ne ñu daal mbir moomu di mbirum góor jigéen yi duñ ko nangu benn yoon. Ñu ngay artu sax député yi bu ñu fas yéene wala rek xalaate fexe ba daal di koy nag légaliser ci mim réew. Kii di Moussa Fall bokk ci ñoom, ñu déglu ko ak Moussa Dramé.
Bu fekkee ne am na si côté bi ñoo xam ne ñi ngi nekk di yàq suñuy aada, di yàq suñu diine, am na ñu taxaw ngir défendre ko, mu jaral leen lu nekk. Lii nii waralul dara mbooloo mi lu dul xeex lii di góor jigéen ak yi ni àndal, mu nekk xeet yu bëri, góor ak góor buy sëy, jigéen ak jigéen buy sëy, ak ñuy sëy ak ay néew ak ñuy sëy ak ay bépp xeet bu bon. Sénégal duñ si mës a ànd. Sénégal nekk na réew moo xam ne réewu jullit la, réewu ngëm-ngëm la, muy jullit yi, muy chrétiens yi, muy aada bu munti doon, ay borom ngëm ñoo fi nekk. Mu nekk ay aada yu sell, ay aada yu rafet, ay aada yu noble, yoo xam ne ay nit yu am diine, yu am pas-pas, yu xam doomu aadama, ñoom ñoo jóg xeex, tur seen deret, tur seen temps, tur seen lépp ngir loolu noonu ay junniy junni at, ay téeméeri téeméeri at ñu jàpp ko bañ ko bàyyi. Ñooñu noonu bokk na si, mën nañ see cité ku mel ni El Hadj Omar Fouti Tall, ñëpp xam nañ li mu def si Sénégal ak si àdduna. Ku mel ni Xaadimu Rasul, ñëpp xam nañ li mu def si Sénégal ak si àdduna. Ku mel ni El Hadj Malick Sy, ñëpp xam nañ li mu def si Sénégal ak si àdduna. Ku mel ni Abdoulaye Niass, ku mel ni Limamou Laye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yéen sunu njiitu politique yi ak yéen sunu njiit yi nekk si bureau yi, yéen ñi nga xam ne yéen yéenay député yi nga xam ne yéen askan wi ñoom ñoo leen jiital, xam leen ni yéen a ngi nekk si ay institution yoo xam ni, ay kuréel yoo xam ni ñun ñoo leen fa teg. Leen di wax ni bu leen valider benn loi, benn projet boo xam ni àndul ak sunuy bëgg-bëgg, àndul ak sunuy aada, àndul ak sunuy valeur. Yéen député yi.
Ñu daal di wax nag ci CAN bu beach soccer bi Sénégal di laale ak Mozambique ci wàllu final bi tey ji samedi ji ca Saly Portudal. Gaynde yi nag qualifié nañ ba noppi, ñu ngi wut sax seen i juróomeelu trophée continental. Tey ji ci ngoon lañ koy daal di nag amal. Entraîneur gaynde yi di xaar nag match boo xam ne bu métti lay doon. Ngalla Sylla jàngat na ko, ñu déglu ko Moustapha Sall.
Waaw, man di wax ne Mozambique mënul nekk surprise quand même, parce que beach soccer da ngay gis ne préparation la, équipe bu si préparé wul rek doo def lu baax. Sénégal yàlla da ko dimbal, day def ay préparation yu baax, moo tax résultat yi di am, parce que ñëpp xam nañ ne suuf si dafa metti. Mozambique bi tey man alerté woon naa RTS bi ñëwee seet si xale yi, ne leen attention à la Mozambique, parce que Mozambique dafa demoon Portugal, te ku wax Portugal xam ne c'est une grande nation. Ba pare pourquoi le Portugal la moo tax mu def choix si Portugal? Ñëpp xam nañ ne Portugal mooy bête noire du Sénégal. Donc loolu lépp ay jàngat la ñuy def. Donc man pour man Mozambique am na lu mu nëbb lu mu génnagul. Donc attendons un match très serré demain, bu gën a métti sax bu kii. Di ñaan yàlla rek xale yi yàlla defal leen jàmm suba, mais il ne faut pas que ñu ne Mozambique surprise la, parce que ku xool son équipe yi xam nañ ne Sénégal moo fi préparé bu baax, Maroc ak Mozambique, Sénégal ñoo fi préparé wu. Égypte gi ñuy wax ni préparation baaxul, Ouganda sax moom lii tax mu tane parce que dafa am championnat dëkkam.
Ci la ñuy wax desandi sixième de finale bu Coupe d'Afrique bi soccer pour ki nga xam ne nag mooy Babacar Fall, mooy meilleur buteur histoire bi ku beach soccer gi yëpp. Moom nag daal dinay wax jëme ci gannaaw 91 réalisation du but yamu daal di nag dugal. Nee na daal bëgg na ñu daal di jël li aju ci wàllu nag CAN bi ci kanamu public yi nga xam ne ñooy ñëw ngir daal di koy teewee. Babacar Fall, ñu déglu ko ba tey ak Moustapha Sall.
Objectif bi njëkkoon mooy ñu qualifier Coupe du monde, yàlla defal nañu ko. Kon dem nañ final. Bu léegi dañuy concentré wu suba suñu final, incha allah, devant notre public pour gagner final bi. Waaw, seetaan nañ leen bu baax parce que si poule bu metti la bokkoon, parce que mu ngi bokkaloon Égypte ak Maroc, mu génn ci première déjà. Kon kooku adversaire bu ñu war a jox cër la. Concentré wu comme ni ma koy waxee rek pour suba ñu def li ñu war a def, jël coupe bi suñu public. Bi mooy sama sixième finale. Ma jël kaat yi, pertoon benn bi ak Madagascar par tir au but.
Waaw, nga koy joué, nan lañ koy gagné final bi?
Waaw, final bi, final kenn du ko joué, final da nga koy gagné. Dañuy ñëw indi benn concentration bi ak application bi ak sunu public pousse ñu Ñu ñaanal ñu ñu gagné final bi ak jàmm.
Yaay meilleur buteur équipe nationale bi.
Waaw, man maay meilleur buteur bi, maay 91 bi. Damay ñaan Yàlla balaa may bàyyi egg baaru 100 bi, incha Allah. Waaw, beach soccer ku ne xam na ni à tout moment, première minute ba 36e minute, à tout moment mën nga encaisser, mën nga dugal. Kon biñ ñu dugalee da ngay concentré wu, jël ressaisir, ñëw teg dóor mu dugg, loolu moo ñu ci génnee.
Jeexale ko ak nag final Ligue des champions, Chelsea ak Manchester City, 19h tey jii bu jotee. Ñaari club yi nga xam ne nag dañuy daal di laale tey jii ci ngoon. Match bu fermé nag la nara nag doon, donte ñaari défaite nag amee na ko moom City ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Chelsea. Teewul nag faveur bi daal waa City lañ ko daal di jox, bu ñu sukkandikoo ci Assane Sène mi nekk taskatu xibaar ci kuréel googu wala rek këru liggéeykaay boobu di Obs TV. Dellu si na ci li waral mu daal di def jàngat bi ni mel, ñu déglu ay kàddu.
Dafa am loo xam ne daf ma neexul trop ci football. Ni ngay dugg see ci match. Te boo dégloo entraîneurs yi, boo xoolee préparation yi, Thomas Tuchel, pas plus tard que démb, daf ci dem ak tuuti tuuti doyloog tuuti li tubaab di wax pointe d'arrogance, parce que li mu njëkk a taxawal mooy way ñun xam nañu City, gagné nañ leen ñaari yoon successivement, xam nañ fu ñu leen di jaar. Xam nga kooku mu ngay dem di wóolu boppam. J'aurais préféré que mu nangu ne City mooy équipe bi fi mun, ñoo ñu ëpp doole, dinañu ñëw góorgóorlu def suñu match. Attitude yooyu moo ma gënal que ngay ñëw rek xaw a yëkkati sa mbagg, bombe sa dënn. Te bu ñu xoolee ci yoon, équipe bu mel ni Chelsea, man pour ñoom seen saison remplir na. Ñoom bu ñu daanoo tey du doon échec, alors que Guardiola su gañewul dina xaw a doy waar pour moom, parce que li Guardiola wane ci football bañ koy déglu ba léegi. Ñu fàttali ne final bi 100% anglais la, donc ay équipe yu xamante nañ. Te Guardiola depuis benn moment dafa taxaw delloo si boppam, parce que bu njëkk da daan dem rek ñu ne footballu Guardiola moo dax ci àdduna, mais xam na ne loolu du tax nga gagné. Léegi nag mu taxawaat bu baax di seetluwaat ne am na luy manqué, il faut nga gën a dëgër, il faut nga def lii. Te loolu liggéey na ko liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla yëgsi na ci foo xam ne ci cëppaandaw ga war na mën a fayeeku ci li mu liggéey daal. Man gis naa ca suñu yegg, forcément City mooy ëpp avantage ci Chelsea.
Waaw. Nga jàpp ne match bi lan mooy doon caabi ji?
Alors match bi moom du yomb. Du yomb parce que lu wóor mooy Chelsea dina andi défense boo xam ne organisation défensive boo xam ne bu naqaree manœuvre. Seen défense à trois ak xeex boobu ñoom ak Azpilicueta ak loolu yëpp jàng nañ ko bu mokkal nañ ko. Seen entraîneur nee na dinañu sonn, dinañu souffrir, te loolu donc dina jafeñ pour ñoom. Te soo ci yokkee N'Golo Kanté mi nga xam ne fi mu nekk doomu aadama attanu ko, pour nga bënn leen dina jafeñ.
Sud FM, ganu bés bi.
Ibrahima Bakhoum, Sud FM mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant.
Waaw, tey jilee ñu gis ne njiitu réew mi dafay door tournée économique am. Visite bi nga xam ne nag jàpp nañ ne dafa am lu mu làq ci wàllu nag politique jëm ci élection locale yi, ndax soreetul. Ndax yaakaar nga ne agenda moom dafa am lu mu ciy nëbb ci bile tournée?
Man de xaw ma luñ ciy nëbb lan la. Moom nee na leen dafay dem tournée économique, ensuite inauguré waale ay loo xam ne ji Sénégalais yi soxla nañ ko, mooy ay hôpital yu mel noonu. Mu ordonné moom fu mu dem fu ne ña fa nekk ay responsable ci gox ba. Nu ñu mën a def ba wooy ay nit dajale leen, nañ ko def. Génn xaalis, fayal la transport, fayal la séjour, lu ci mën di xam moom daal nañ leen indi rek, wane ne ji war na président yu man su may nit a ngi nii. Mu ordonné yow li ngay ooy say nit duñ say nit, da nga leen jox xaalis ñu ñëw. Ban xaalis nga leen jox? Boo jëlee xaalis nga sox beneen affaire la, waxaguñu. Léegi nag loolu bu fekkee am na, président moom fu muy dem fu ne loolu lay àndal. Te it du gan fi 2012 Macky Sall bi mu njëkkee ñëw leen ci président mu ngi soog a falu, li mu njëkk a def dem defi ay conseil des ministres décentralisé, loolu lañ ko doon ooyee. Mais loolu mobilisation politique encore que soxlaatu ko woon sax, parce que jamono yooyu mu nekk noonu mu ngi soog a ñëw, moo yore yi fii, mooy président bu bees bi. Loolu moom loolu jarul woon sax kii, waaye nag fekkoon na xamoon na ne am nañu luy waaj a ñëw muy ay élection locale, il fallait bien que mu waajal ko. Donc loolu waajal ko, defal ko ay nitam, defal ko ay partenaires, boole ci fo feeñaale ci. Loolu mooy benn. Ba beneen bi di nekk ne ji il faut ñu sotti fàttaliku ne loolu moom njëkkewu ko fii. Président Abdou Diouf daf ko doon def, Abdoulaye Wade def na ko. Président Abdou Diouf am doon def mooy bu ñu nee élection ngi ay jub si ak ba mu mun doon 3 semaine wala yu mel noonu mu jiitu def ay campagne ci biir, def du ko ooy campagne, tournée économique ci biir tournée économique, fenn fu nekk mu taxaw wax li muy wax, di ko diggee li muy diggee. Waaye nag ña mu fay bàyyi fàttalikuwaale ne ah président kat ñëwoon na fi démb, woto baa ngi ñëw, kon ñun nañ ci def li ñu ci war a def. Loolu tamit loolu da ciy bokk. Léegi donc bu fekkee ne ji ñi jiitu def nañ ko, keneen def ko. Abdoulaye Wade bu nga fàttali ko noonu, Président Abdoulaye Wade ci seen benn ci meeting yi fii mujjee am, yéen waa Sud seen bopp laa doon dégg ci ngeen wax ji 1 million de personnes daje nañ fii ci Ndakaaru. Moo ci biir 1 million de personnes yooyu, lu leen fa indi, kat moo leen fa indi ak lim bi sax, ndax moo na 1 million mootu ko xam bantara laa ci xamul ay chiffres yu ñu joxe na loolu. Ñoom lañ ko doon ut ba élection yi ñëwee, lan moo ca topp? Gis nga ko de, taxaw ñu falaat ko. Donc ña ko ci gox bi moom mooy soxla lu mel noonu, maanaam à président samay nit a ngi ni fii, man maa fi ne. Léeg-léeg sax ñoom ci biir loolu rek, mobilisation bi rek léeg-léeg ñu xeexoo ci, te ñoo bokk coalition de, waaye kenn ku nekk bëgg a xam ne ji man maa fi ne, surtout local nga xam ne dafay am ay xëccoo yi, dafay ndax am ñu bëri dañuy bëgg a nekk ndoor. Xam nga présidentiel sax benn nit la, waaye local moom dafay am xëccoo ci biir. Donc loolu rek mun na indi ay jafe-jafe, waaye ñoom lañ ci intéressé mooy nañ woon président que ñun ñu ngi fi rek. Loolu dina bokk, waaye teewul inauguré hôpital baax na, parce que nag ñi soxla nañ faju. Parce que bu nekk nga waa réew mi amul hôpital, bu ne hôpital ngi ni kay def na, waaye président ngi ñëw rek moom rek cundug ñëw ndaw rek ak kii ñëw ubbi rek kay dem yoonam. Loolu xamuñ ko fii ci Sénégal. Loolu naam dañu xam ne ji nit ñi miin nañu léegi façon boobu, waaye nag moo fi ne ba tey.
Gis nga ne fan yi amoon na ay xew-xew yu tar yi fi daal di am ak mbir moomu la, ban résultat nga ci?
Li ci nekk mooy président moom président la. Fa muy dem dañ ko assuré sécurité am, kaaraange. Opposition yi lu ci munti xew mooy bu leen ko kenn digal bu xel daj mu jéem a xalaat ne bon, président nga ñëw fii, nañ def activité parallèle voilà pour yàqal ko. Loolu jarul xalaat. Léegi nag ñoom bu fekkee ne opposition, xaw ma nag ban opposition, xaw ma kan ci ñoom, xaw ma ñan ci ñoom, waaye bu fekkee ne am nañ li nga xam ne ji mën nañ ko def, mooy ñoom it nañuy def seen mobilisation, di waxtaani fii, di dem daje fee. Buñ ko bëgg a emale nag ci conférence ak ay meeting yoo xam ne saa bu ñu ñaanee pour def meeting ñu aaye leen ko, saa bu ñu waxee pour def marche ñu aaye leen ko, loolu beneen mbir la.
Lan moo war a doon taxawaayu kujje gi war a jaamarloog njiitu réew mi?
Li ñu war a def ñoom it, nañ def ay action won Sénégalais, parce que yëpp question de maanaam li ñu xam ne ji ci xelu nit ngay liggéey. Kii dem fee di mobiliser ay nit, responsable local bi fenn fu nekk mu génn fa xaalis fay ay nit ñu transporter leen ci ay oto pour indi leen, ñu ne kaay leen teeru président. Bu ñëwee kenn ku nekk jël sa drapeau ne man may diw, man maa ànd ak diw, man may diw. Léegi ba tey drapeau bi xëy na moom gëm na ko, mais bu ko weesoo fukkee ci topp yëpp kenn ci ñoom gëmu ko, mais yaa leen jox xaalis ñu ñëw. Opposition mënul loolu xëy na, waaye la ñu mën nañ ko def, nañ dem waxtaan ak ñi di leen gis. Waaye nag bu fekkee dañoo bëgg a toog Ndakaaru, bés bu nekk ñu ne bon dañoo bëgg a meeting, ñu aaye leen ko ñu génn ci, wala boog ñu indi ay jaamaarloo, mu indi ay jafe-jafe, boo ko defee amul njëriñ. Li mën def daal mooy opposition ak pouvoir mënuñoo am moyen, en tout cas ci suñu réew yi amuñ, bokkuñu moyen. Comme bokkuñu moyen nag, da ngay seet la nga xam ne ci nga tollal nga def ko. Communication de proximité mun na am, mais woone yow na nga njëkk a woone ne yéen a ànd, parce que tamit yéen tamit fii léegi woone wu leen ne yéen a ànd, Sénégal yi duñu xam ku ñuy waxal, dañuy dem yàgg sax ñu génn seen i biir. Opposition bi tamit loolu la ñu war a njëkk a def, nañ xam ne ji ñoom dañoo bëgg a ànd, nañ ko wone. Mais bu nekkee di jijante ci seen biir di buuxante nag affaire ndaw tamit, bu boobu tamit ñee dañuy jaaraat fi ne fuñ jaaru rek toog leen xaar fuñ pare defaat lu ñuy def muy génn ci muy noonu. Parce que nag day wax ne di xëccoo, boo buggee xëccoo da nga ciy boole ak ànd, boo ngeen mënta ànd nag ka nga de xëccool moom, bu fekkee ne am na nu mu defee ba leen ñu ànd ak moom, ñu ànd ak moom.
Waaw, kon Ibrahima Bakhoum, Sud FM mu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jaajëf, maa ngi leen di gërëm bu wax.
Adama Ndione.
Ah mbokkee xarit yi, kon fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Rédaction bi, xibaaru tàkkusaan si lay dellu siwaat 5 waxtu ak 6 waxtu. Xibaar yi ci yaatal kàllaamay wolof ak kàllaamay nag tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Adja Ndeye Marème Ndiaye ci revue de presse bi. 2 waxtu xibaar yi ci tënk, Assane Thioune la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Gërëm ko bu baax. Mbokk yi xarit yi ñu déglu, gërëm leen, sant leen, ñaanal leen, sàkku ci yéen ñaan yéen di jàmm.